Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xamante ne ni yéenay suivre chaîne bi di Xalaat TV. Tey nag ñuy waxtaanee kii di Abdoulaye Wade bi nga xamante ne nii ñëw na Sénégal, fësal ni élection du fi am. Naka nag lay doxalee mbir moomee nga xamante ni am na yéene bi li ci kanam rawuli bët. Waaye ñun, comme niñ koy faral di waxee rek, saa yu problème amee wala mbir teew, dañ ciy joxe suñu xalaat, càmbar ko, analyser ko objectivement, sans par parloo, ngir sénégalais yi mën ci jëriñoo. Ci vidéo bi nag dañ leen di xamal lu waral ñëw Abdoulaye Wade fii ci Sénégal, lan moo tax mu bañ ne du soutenir benn candidat bu ne ci opposition bi te moom mu bokk ci biir opposition bi. Dañ leen xamal itam naka la Abdoulaye Wade bëgg naxee sénégalais yi ngir Macky Sall falu ci bopp réew mi. Parce que li nit ñi war a xam jamono ji mooy Abdoulaye Wade yéene bi gën a mag mooy Macky Sall toog ci bopp réew mi. Dina jaaxal ñu bëri buñ ko déggee, mais en réalité loolu moo am. Lan moo tax mu bëgg loolu? Di ngeen ko xam ci vidéo bii nii. Balaa dara dañuy laaj Abdoulaye Wade ñëw bi mu ñëw Sénégal, intérêt réew mi la wala intérêt doomam? Tontu bi yomb na. Abdoulaye Wade def ci ñëw ngir intérêt doomam jii di Karim Meïssa Wade. Mais li ci yéeme yépp mooy li génne Karim Wade ci biir kaso bi, jël ko yóbbu ko Qatar mu toog fa. Abdoulaye Wade xam na ko, Karim Wade ndeyu mbili gi xam na ko, Macky Sall bi ko libéré xam na ko. Waxoon naa leen ko, benn dil la boo xamante ni signé nañ ko ci ndoddu sénégalais yi, ci ab doomu aadama boo xamante ni dañ ko tuumaal que ni dafa sàcc ay milliards ci kopparu réew mi. Ñu libéré ko, yóbbu ko Qatar, ne ko nag boo fi ñëwee dañ lay tëj ci kaso bi. Karim Wade xam ko, Abdoulaye Wade xam ko, Macky Sall xam ko, toog nangu nag bëgg a nax sénégalais yi di ñu gëm looloo xamante ni amul. Karim Wade moom xam na lu tax mu lànk ni du ñibbi ci Sénégal, parce que xam na deal bi nga xamante ni moom la signé. Parce que li ñuy war a comprendre mooy Karim Wade ci boppam amul droit ñibbi ci Sénégal d'après li mu signé bañ koy libéré, di ko génnee kaso, di ko yóbbu Qatar. Karim Wade mi ngi am droit dellu ci Sénégal bu Macky Sall amee deuxième mandat wa ilaa kenn ci opposition bi toog ci bopp réew mi. Ñaari possibilité yooyu kese moo mën a am Karim Wade ñibbi ci Sénégal, parce que moom moo ko signé avant ñu koy libéré. Karim Wade bi muy déposé candidature am, xamoon na xel que ni candidature am kenn du ko validé. Xamoon na ko, papaam xamoon na ko, ndax amoon na ay jafe-jafe ci wàllum yoon, te conseil constitutionnel ci loolu lay sukkandiku ngir valider wala rejeter candidature am. Abdoulaye Wade xam na ko, nitu yoon la. Karim Wade ci boppam xamoon na ko, avocat yi ko doon jàppale it xamoon nañ ñu ni mel. Mais li tax ñu postuler, présenté wu, décider ni day déposer dossier am, mooy wane ni PDS mi ngi exister ba léegi. Mooy la tamit pour PDS nekk ci média yi, maanaam nit ñi di wax waa PDS, nit ñi di coow PDS, di wax ci PDS, def tamit promotion wu Karim Wade bi nga xamante ni nii bu ñu toogoon noonu rek sénégalais yi mën nañ ko fàtte. Abdoulaye Wade dafa muus, xel mee yaatu, te c'est pas pour rien nit ñi tëbuñ tëb rek tuddee ko laa njombar, parce que xel mee rëy, lépp lu muy def da koy calculer. Xamoon na ni Karim Wade du bokk ci élection yi, mais il fallait que mu def ko pour mën a présent, am taxawaay ci li nga xamante ni mooy média yi, mën a des ci bopp sénégalais yi, seeni bët ak seeni nopp. Leneen li tamit, Ablaye Wade ne PDS du am plan B, maanaam bu weesoo Karim Wade du ñu am beneen candidat. Mais yamu ci, bi ñu valider candidature yi, mu ne moom day neutre, maanaam jàppalewul benn candidat ci opposition bi. Mais ci logique politique, bu fekkee ni ci opposition nga ne te amoo possibilité dem dagan baatu askan wi, ñaari pexe moo fi ne: soit nga dem jàppale ci candidat yi nga xamante ni nii yéen a yam, maanaam yéen a nekk ci opposition bi di xeex benn système bu fi ne, di xeex nguur gi fi ne, wala nga dem jàppale nguur gi fi ne. D'ailleurs boo xoolee looloo fi am jamono ji, candidat yi nga xamante ni dañ leen recalé, ñenn ñi dem nañ jàppale yeneen candidat yi ne ci opposition bi, ñeneen ñi ci des dañoo dem transhumé, donte dañoo jaay seen ngor, lépp lu ñu doon wax barki démb ak démb ñu weddi ko, mais dañoo dem transhumé. Ku ci nekk def nga choix, mais leen rek a am, da leen koy wax mu leer. Abdoulaye Wade li tax mu bañ ni du soutenir moromam yi ne ci opposition bi, parce que en réalité Abdoulaye Wade dafa bëgg Macky Sall gagner élection présidentielle yu 2019 yi. Mu leer ci boppu sénégalais yi. Bruit yi muy def yépp, coow li muy def yépp, dafa bëgg a dëbb ay pexem, mais yéeneem loolu la. Léegi nag laaj bi mooy lan moo tax Abdoulaye Wade bëgg Macky Sall gagner élection yi? Mbir mi mooy kii di Madické Niang, Idrissa Seck, Ousmane Sonko wala Issa Sall, ku ci gagné élection présidentielle yi da ngay am possibilité def ñaari mandat wu 5 at. Maanaam mun nga def 5 at, ñu falaat la 5 at. Maanaam boo ko calculer, mun nga toog ci bopp réew mi ba 2029, maanaam 10 at nga toog ci bopp réew mi.
Abdoulaye Wade ci xelam mu rëy bi ak sens du calcul, maanaam ni mu mënee calculer mbir yi, xam na ni falu benn candidat bu ne ci opposition bi arrangé wu ko, parce que Karim Wade mun na xaaraat 10 at ngir am chance bokkaat ci élection, te jamono jooju atu Karim Wade dina yokku, te moom Abdoulaye Wade ci boppam ñaanaluñ ko ko, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd, wóorul sax mu fekkee ko. Mais ci beneen wet, bu fekkee ni Macky Sall moo gagné élection yi, Macky Sall 5 at kese la mën a def ci bopp réew mi, maanaam dootul bokk ci élection yu 2024 yi, parce que def na ñaari mandat comme ni ko constitution sénégalaise bi prévoir, bu fekkee ni deful luubal comme ni Ablaye Wade naroon def en 2012. Bu fekkee ni loolu am na, Macky Sall bu defee 5 atam yi mujj yi, maanaam buy jeex 2024, carte yi dañ koy redistribuer waat comme ni ñu koy waxee ci tubaab, maanaam candidat yëpp ay yem, ku mën sa borom duma lay nekk. Candidat yëpp dinañ am même chance yi, te jamono jooju Karim Wade dina ñibbisi Sénégal. Benno Bokk Yaakaar instant bi amul numéro 2. Macky Sall bu fi naree jóge, coow lay jur seen biir, te amaana sax duñu am candidat bu crédible. Jamono yooyu opposition bi aussi Karim Wade dina mën a dàqanteeg ñoom. Loolu moo tax Ablaye Wade lànk ne du soutenir opposition bi, parce que kenn ci ñoom bu gañee élection yi di ñëw mën na am possibilité toog ci réew mi 10 at, alors que Macky Sall bu gañee 5 at kese lay def. Looloo tax Abdoulaye Wade bëgg Macky Sall gañe, mu lànk ne du soutenir kenn ci opposition bi. Te leneen li gën a garaaw, li gën a yéeme ci mbir mi mooy Abdoulaye Wade dafa bëgg a yombal ndam li kii di Macky Sall. Lu tax? Ci vidéo bi mu def avant muy ñëw Sénégal, dafa ne sénégalais yi bu ñu dem voté ji bésu élection yi. Tey ñëpp xam nañ que ni ñi contre Macky Sall bu ñu demul voté ji, Macky Sall forcément day gagné élection yi ci premier tour, parce que élection yi moom kenn mënul tee mu am, du kenn, du Abdoulaye Wade, du keneen, day am. Donc ñi nga xamante ni ànduñoo ak Macky Sall te bëgg a voté contre moom, bu ñu toggee ni banque seeni loxo ni du ñu dem voté ji, Macky Sall ay ñoñam dañuy dem voté ji, te bu boobaa Macky Sall premier tour lay gagné. Moo tax Abdoulaye Wade ne sénégalais yi nañu banque seeni loxo bañ a dem voté ji, maanaam bëgg a yombal mbir yi Macky Sall. Il faut que nit ñi xam kan mooy Abdoulaye Wade. Macha Allah, dafa muus, xel mi dafa yaatu, xam na luy politique te xam na bu baax li muy def. Lépp lu muy def da koy sóoraale, da koy calculer. Léegi nag li ci nit ñi war a jàngat mooy Abdoulaye Wade li ko ñor rek lenn la, mooy doomam bi di Karim Wade. Bu dul woon Karim Wade, ñëpp xam nañ que ni dina dem toog France noppalu, te bu ko neexee sax ba ñu ñibbisee di Sénégal comme ni ko Senghor defee woon, comme ni ko Abdou Diouf di defee jamono ji. Avant ñu koy folli ci bopp réew mi, moom Abdoulaye Wade dafa ne woon bis bu mandat am jeexee Touba lay dem jëndi kër, dem toog fa noppalu ba bés bi Yàlla ñëwee. Mais est-ce que loolu def na ko? Déedéet, dafa dem France toog fa ak njabootam, bàyyi ñoog suñuy jafe-jafe. Yéene gi mu amoon bi mu nekk ci bopp réew mi, teg doomam ci li nga xamante ne nii mooy présidence du Sénégal, yéene boobu ba léegi moo ne ci moom, jugul ci moom. Abdoulaye Wade bu ñu fàtte moo fi newoon doomam moo gën a muus ci Sénégalais yi. Mu nekk loo xam ne saaga la ci bépp ndaw bu jàng, am xam-xam, am ay lijaasa te pare pour dimbali sa réew. Tey nag pare na ngir lépp, même bu fekkee ni sacrifier intérêt sénégalais yi pour doomam nekk ci bopp réew mi, parce que ñëpp xam nañ que ni tey faluwaat Macky Sall ci bopp réew mi mooy suñu musiba bi gën a mag, alors que Abdoulaye Wade tey loolu mooy yéenam. Kon est-ce que kooku tey bëgg na Sénégal? Ndax lan yombal mbir yi kii di doomam. Ci ñëwam bi nag muy woo ndaw ñi ñu génn manifester pour élection yi bañ a am. Li ñu koy wax nag mooy 2012 ak léegi fàtte xaju fi. Avant ñu koy daaneel en 2012, lu ëpp 10 nit ñàkk nañ fi seen bakkan. Lu tax? Parce que moom moo ne woon ay manifestation du fi am. Nit yooye ba ñu ñàkkee seen bakkan, biñ ko ko laajee après lan la wax, benn ngelaw la woon bu fi jàlloon. Mu nekk loo xamante ni ñàkk jox cër la njabootu ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen doom ci jamonoy 2012. Te moom sax Abdoulaye Wade ki muy xeexal muy Karim Wade di doomam, kenn du ko dégg. Karim Wade moom sax yërmandeem jëm ci doomu aadama lu ñuy xoolaat la, parce que tey kenn ñaanul Yàlla, kenn bëggul sa papa am âge yi Abdoulaye Wade am nekk ci terrain bi di xeex. Au contraire, yow yaa ko waroon noppal mu toog, nga dem remplacer ko nekk ci xeex bi di ko xeexal bu fekkee ni doom bu baax nga. Karim Wade na am tuuti jom, na am tuuti fulla, parce que dafa war a xam que ni Sénégal ab yaafus du ko jiite. Suñu réew mi ku ko bëgg a jiite da ngay wane bëggu réew mi, dem ci Sénégalais wax ak ñoom. Bu fekkee ni xamoo seen làkk, nga dem jàng ko, jàmmaarloog ñoom, wax ak ñoom, wax leen lii fulla. Au moins ñu xam que ni sax kii am na ay yéene pour réew mi, am na yéene soppi mbir yi. Waaye signé sa deal yow ak sa papa ak président bi fi ne, dem toog Qatar di bind ay lettres di ñu envoyé, toog nag di sàkku ci ndaw ñi ñu génn ci mbedd mi.
Yaakaar naa ni bépp leeral buñ ci fësal rek amal na leen njëriñ. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon. Jaa ngeen jëf.